Ndax yàgg nañ cee àddu ba askan wi yëpp xam lu ci suñu position, te luñ ci wax rek teg nañ ko ci xam-xam ak ci ay document ak ay chiffres yu leer. Defe naa kuy Sénégal rek xam nga lan mooy mbébétu Yewwi Askan Wi ci réew mi, te mbébét boobu dañ koo lal d'abord ci càmbar gi ñu càmbar réew mi, nu ñu ko yoree ci yorin gu bon, ba mun a wax sénégalais lan moo tax tey mbay mi sooxe, napp gi suuxe, càmm gi suuxe, industrie suuxe ak yeneen ak yeneen. Te loolu mooy réew. Réew du ay tali ak ay stade, réew koom-koom la d'abord. Koom-koom mooy meññ loolu. Boo ko amul, koom-koom googu boo ko amul ba mu mun a meññ loolu, da ngay jël say avion di wër rek di leb. Ba tey daanaka leb nañ lu ëpp lañ ñu mayoon ñu war koo mun a leb. Kon tey du ma sori ci loolu, donte ci sama conclusion dinaa ci wax as tuut. Li may gën a waxtaanee ci ak yéen mbokk yi mooy tolluwaayu réew mi. Ndax sénégalais bu nekk fi mu toog nii xam na réew mi fu mu toll ak li nga xam ne mooy liy yot réew mi. Léeg-léeg dinaa toog xaw see am tuuti sikki sàkk ni peut-être am na lenn ci sénégalais yoo xam ne xamaguñu tolluwaay réew mi ak li nga xam ne mooy ay danger yoo xam ne ma ngay raam wala yegsi na sax. Tey nag ci loolu rek laa bëgg a waxtaan ci benn ci poñ yooyu, mooy li nga xam ne xamuñu ko woon ci réew mi wala du woon loo xam ne dafa lalu rek toog ñu koy gis bés bu ne. Réew mi yàgg na am jafe-jafe, réew mi am yàgg na am yëngu-yëngu, waaye li ñu tàmmoon di xam mooy ci ay jamono la daan am. Waaye ñëpp dañu jàpp ni Sénégal réewu jàmm la. Ñu am lu rëy loo xam ne ñi ñu jiitu ci réew mi def nañ ko ci, mooy ci wàllu diine, muy ci wàllu politique. Ndax nag réew mi ñun dañoo ñëw fekk ko fi, dañ ko donn, te dañ ko donn fekk ko ci jàmm. Loolu dafa am ñu ko dox, ñu ko liggéey. Ci wàllu politique, ñi njëkk a jël politique ci réew mi ba ñu jox leen indépendance, da seen yitte bi gënoon rëy mooy nu ñuy def ba tabax lu ñuy wax nation. Nation ak état bokkuñu. Nation mooy nit ñi ci seeni waaso, seeni xeet, seeni gëm-gëm, Yàlla def ñoom ñëpp ñu bokk benn réew. Nu ñuy def ba ñoom ñëpp nag ñu am bennoo. État nag mooy li nga xam ne moom la ñu teg pour mu doxal. Ñaar yooyu bokkuñu. Seen yitte bu njëkk mooy woon nu ñuy def ba tabax nation, ba kenn du fi tudd xeet wala diine wala région boo dëkk wala yu mel noonu. Seen ñaareel yitte doon nañ tabax état bu dëgër boo xam ne day dox ci ay règles, ñu xam ni lii mooy état, nii lañ koy doxalee, fii la yem, lii nga moom, lii moomoo ko, lii mooy sa sañ-sañ. Te loolu def nañ ci liggéey bu rëy rëy rëy. Kenn neewul mat na de, waaye bàyyil nañ ñu fi héritage boo xam ne bari na réew gu ñu wër te amu ko, ci nation ak ci état. Jamono jii nag danger bi gën a rëy bi nga xam ne mooy yot Sénégal mooy yooyu la ñu yàq nag. Moo tax ngeen dégg ñu naan ceeb bi surfacturé nañ ko, ci loo xam ne dañu ne woon pour xettali Sénégal la ci feebar bi. Ba ñu demee président Sarr bi ñu recevoir ñu, fàttali ku leen sama discours bi ma génnee, nee naa li ma leer ba leer mooy coowal séddoo bu jaarul yoon dina am ci ceeb beeg diwlin beeg yeneen ak yeneen. Nee nañ leen lu ñu leen mës a wax, jamono dox na ba ngeen teg ci seen bët. Vidéo yaa ngi fi, gis naa xale yi di ko partagé. Loolu moo tax tey ñuy wax ay problème contrat armement, ndax dañoo jalgati ni nga xam ne noonu la réew di doxee, noonu lañ fi bàyyi woon charte yi. Lu ñuy commandé dafa am fu mu war a jaar, ñu bàyyi ko fi dem ci leneen. Loolu moo andi milliards yi ngay dégg ci jël nañ ko fii, jël nañ ko fële. Tey ñu ne la Prodac, suba ñu ne la 94 milliards, gannaaw suba ñu ne la kenn xamul réew mi. Waaye bi ci gën a garaaw mooy violence permanente, fitna bu sax daa iman boo xam ne tey Macky Sall saxal na ko ci réew mi, te jubla ci nag képp koo xam ne nee nga bokk maak moom gis-gis ak pas-pas. Fitna googu, violence boobu, Ma ngay màndargaloo d'abord ci li ñuy wax violence verbale, parce que fitna bi gën a métti, dal bi gën a métti ci li ñuy dal ci nit, léeg-léeg ci làmmiñ lay jóge. Moo tax même diine daf ñu ne sàmmante leen ak seen làmmiñ, ndax seen deret, seen der, seen réputation, kenn ku ne bosu moroom dafa sacré ci moom. Tey rek ngay dégg Sénégal fi ñu toll nii, nit mën a dem télé wala rajo, dugg ci vie privée jàmbur, wax ci lu bona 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 bon. Loolu mosuñu koo xam Sénégal. Du suñu aada, du suñu diine, du suñu état. Moo ne soo jëlee code pénal, lañ ca bind ci lu jëm ci loolu, kenn xamul nu mu toll. Procureur rek bu defoon liggéeyam, kenn dootu ko def, kenn dootu ko def. Jamono ji rek nga ñeme gis ku ñem taxaw ci télé wala ci rajo ne rey leen diw, procureur ne sama yoon newu ci. Te jamono jooju xale bu génn publier sur Facebook, ñu ne la ñëpp yem dem tëj. Publier ay reetaan reetaan, émoticône lañ koy xaw ma, nga publier ko, ñu jël la tëj la kaso. Te li gën a suuxat violence boobu mooy impunité bi ma wax, mooy soo tafoo ci Macky Sall, ku la neex saagal, ku la neex xasal, ku la neex waxal lu bon ci moom, dara du la ci fekk. Ñaareel màndarga violence boobu muy violence buy exprimer wu ci lépp loo xam ne neexul Macky Sall. Violence bi muy exprimer par exemple ci collectivité locale. Barki démb bi muy def sa journée la politique, dafa ne moom la soob mu téye les fonds de transfert, loo xam ne constitution ak loi moo ko fi teg, ne état bi comme moom li muy dajale da koy dajale ci collectivité locale bu ne, muy TVA bi, muy impôt sur les sociétés, muy beneen l'impôt, am na ci loo xam ne dañ ko war a delloowaat collectivité locale yi. Loolu du sañ-sañu président mu naan maa koy téeg, maa koy joxe, rien rek que pour métital collectivité locale yi. Te soo métitalee collectivité locale, xamal ni du maire bi nga métital de, ndax moom am na dépense am, waaye li waroon dem ci askan wi ngay xañ askan wi. La ñu waroon defaree télé tali, wala ñu defar ko poste de santé yi, wala école primaire yi ñu jox leen seen fourniture, nga téye ko ngir politique rek, parce que nee nga yaa ngi xeex Ousmane Sonko, wala yaa ngi xeex Barthélémy Dias, wala yaa ngi xeex Adama Sarr, wala yaa ngi xeex Yankhoba Diémé. Loolu ban est-ce que am na lu ko ëpp ci violence? Wala ay sénégalais yu am sañ-sañ. Ñun dañu am loi boo xam dafa ne liberté d'association. Tey presse bi am ngeen benn syndicat, mais saa su leen neexee yéen, ku mu neex ci yéen ngeen jóg ne dañuy créer suñu syndicat, yoon moo leen ko may. La preuve sax, am na association yu bëri, dañuy dégg SYNPICS, dañuy dégg CAP, dañuy dégg keneen ak keneen. Mouvement citoyen ñaata la woon? Ñi ko fi njëkk a lancé benn la woon. Tey ñaata mouvement citoyen ñu am? Société civile ñaata la woon? Ñaata am? Parti politique benn fi amoon Sénégal, benn. Tey ëpp nañu 300 et quelques partis politiques. Centrale syndicale CNTS lañ fi xamoon, ñaata centrale am? C'est la liberté d'association. Kenn ku ne am nga sañ-sañ ne man ak diw ak diw, bu ngeen matee ñett rek am ngeen sañ-sañ ne ñun de ñoo bokk gis-gis, ña nga sañ suñu association. Mu ñeme taxaw ne fii benn association moo fi am, amul rectifier de. Suñu neexee ñu def association maire kese, yoon moo ñu ko may. Te ñuy dalal xelam nag, association bi am na de, te munu ci lu toll ni tarfata ay. Mais loolu lan moo ko gën a rëy ci violence ak ñàkk xam lan mooy attribution président de la République? Inculture d'État bi nekk ci président Macky Sall musul am ci kuy président ci Sénégal. Habib dafa wax problème mu bopp, man dama jàpp ni ñàkk xam-xam la, parce que saa su génnee ci feuille bi ñu ko bindal war a taxaw rek wax, dina wax lu ëpp wala lu matut. Loolu ñàkk xam-xam la. Xam nga nguur mun na dab nit, nguur mun na dab nit. Kii nag nguur da koo dab. Moo tax tuutil munta mulka man tasha daal, nañ ko gëm rek. Loolu nañ ko bàyyil Yàlla rek. Menace ak violence sur les mouvements citoyens. Ñaata mouvement citoyen lañ fi jàpp seeni leader parce que manifester nga rek wala wax nga lu neexul gars yi rek, ñu ne rëpp ci kaso bi? Sur la société civile, même société civile muccatul. Fii la Ku jiite société civile wax ci émigration bi, ñu ne ko rëpp yóbbu kaso. Menace sur la société civile wala violence. Menace et violence sur les réseaux sociaux. Parce que jàpp na ni li mu bëgg am peut-être ci média classique yi am na ko ba mu des média, am na média yu bari wax dëgg Yàlla yu nekkul ci loolu, waaye jàpp na ni am na loo xam ne mënul am contrôle ci loolu, mooy réseaux sociaux. Nee na sax day déposer un projet de loi sur la table de l'Assemblée nationale pour les réseaux sociaux. Defe naa loolu Égypte laa ko fi dégg, ak Chine, ak les pays du Golfe, ak te ñooñu ñëpp kenn mënul ne démocratie la. Gisuma benn pays bu ñuy woowee démocratie boo xam ne tey yaa ngi naan da ngay naj nit ñi ci réseaux sociaux. Loolu du violence. Violence sur les médias. Médias en tant que groupe, tey am na ay groupe yu am ay problèmes yoo xam ne ñu ngi leen di def lu ne, te pourtant def nañ fi ay loi d'amnistie teggil groupe média yi. Waaye menace également sur les journalistes qui pratiquent. Te li xew tey, ki ñu bàyyi tey wane na ko. Te li ko yóbbu ci loolu, gannaaw seen farlu ak askanu Sénégal, li mu jël fitam daa di xeex moo tax ñu bàyyi ko. Li may wax nii dafa am solo parce que Cheikh Ahmed Tidiane Youm dafa ne Sénégalais yi, dafa fàttali waxu kilifa diine ne léeg-léeg ak ni ñuy wëlbatee aussi information bi, Sénégalais yi duñu gis ku fayu, ñoom duñu gis ku tooñ. Bis bu ne Macky Sall mu ngi ñuy def violence, Sénégalais yi duñ ko gis wala duñ ci wax, waaye il suffit que ñu yëkkati suñu baaraam rek ñu ne violence bi ci ñun la. Violence sur les députés de l'opposition. Députés yi toog mën nañu seede ne bi ñu ubbee Assemblée nationale ba léegi dégguñu leen neex assemblée. Man mii di wax xam naa ci dara, honorable Déthié Fall xam na ci dara. Assemblée da nga fay dugg ñu lay daggal ay saaga ci say wayjur ba keroog ngay génn Assemblée nationale, te doo mës a gis député opposition bu fa saaga. Da ngay dugg assemblée ba ngay génn, bu njëkk ba commission lañ ko doon def, suñu ñëwee nag plénière ñu yuuxu. Mais léegi journalistes yi couvrir sax da ngay toog biir plénière dégg ñuy saaga Assemblée nationale, te amul kenn kuy saaga lu dul député Benno Bokk Yaakaar. Violence boobu lan moo ko gën a rëy? Saaga nit ci ay waajuram, saaga nit ci kilifa diineem, saaga nit ci vie privée am, saaga saaga saaga. Parce que balaa ñuy egg sëñ Moustapha Sy, man amul lu ñu ma waxul foofu, waaye man duma kilifa diine, mën naa nangu yenn yi, wàññiw ma daf maa yokk. Est-ce que sénégalais yi dinañ jóg taxaw ñu def benn motion, sénégalais yi ne bëggatuñu député bu ñu yóbbu Assemblée nationale mu fay saaga? Loolu mooy premier élément bi. Loolu ñu seetaan moo andi lii.